Ah, man daal li ma ciy wax mooy koo xam ne Yàlla dogal na buñ xoolee ci sariixa dañ laa war a rey ndax dangaa nangu jabari jàmbur, kooku moom waroo taxaw di jàngal kenn sariixa. Te li xew démb Tuubaa, ñooñee sol seen mbubb yi weex, xëy na lan bëggoon a defee fi jaahil la, waaye fekkuñu fa ay jaahil nag, ndax ña nekk ca Muxaddamatul Xidma di garda jumaa ja, ñooñu ñu mat seen place lan te ñu jàng fa nekk, ñu xam lislaam la. Kon du ceegee ni Alpha Bam yi nga xam ne si ne daa nangu jabari jàmbur mooy ñëw di ñu jàngal diine ñun. Benn, déggut arab nam ko war a dégge, ñaar, déggut diine nam ko war a dégge, ndax kii sëriñam sax déggut diine, daqaar gi loo. Te bu dee koo xam ne si ne da ngay biiral rek biiral, moom na xool na càmbar ab sëriñam moom ba xam moom lan la def, moom dañ ko war a reyam, daa war a dund. Xawma nag ba muy biiral daa amoon jabar, xawma ndax booba yàgg na. Anet dob le anet dob ñii ku leen wax seen gat sax Yàlla xam ne da fi ni nii ñoo xam ndoxew, parce que Alpha Ba mii nangu jabari jàmbur mooy taxaw naan Touba genn kaaba am ak naari kaaba am. Touba genn kaaba gi am Màkkatal Mukarrama la, fa la ñuy tawaafe, te fekk nañ fa it vidéo bu ko leeral. Askan woo dem nag wala kuréel boo dem fekk fay dof yu jàngut yu xam yu xamul naada, ñooñee nag moom luñ tilimal rek ña jàng danañ ko seetal bu soobee Yàlla. Ndax bon kan fa fekk ban ne ko dañuy tawaaf, mu ne waaw tawaafub lan, xanaa siyaare ngeen koy def, moom yaakaar na ne siyaare la, mu ne ñu ta siyaare ñoom doon te dañ koy dàq, ñun nangu nañ siyaare ñoom, ginnaaw ñoom bëggunu dara lu baax. Yàlla sax bu toogoon ñu gis ko ñoom, ndax Yàlla dañ ko def jëmm joo xam ne mën naa toog ñu koy gis. Yàlla sax su toogoon ñu ne Yàlla la ñuy siyaare fee, ñu ne araam, kenn warut a siyaare Yàlla. Ndax yónnent bi sax fi ne dem nañ ba kenn nungu ne dañ naan kenn dootu siyaare, daanaka añ Màkka buñ ko mënoon dàq dàq ak wahabi yoonu daal ku muy jàngal diine ma boobaa sa diine niil na moom, sa diine niil na de. Yàq tànkatub jigéen boo xam ne si ne daa nga maam loo lu yëngu ci wàllu sërbur yoddu rek ab wahabi yoon lay doon. Kooku moom daanaka bu taxawee di la jàngal ak a corriger, te sax moom daa ku ne xam ne am naa féq la, ndax mbir du fekkee ne da ngaa gis ñaar yu ñaaw gis bu rafet, da ngaa war a wax bu rafet ba. Yow gis nañ ne ñoom ñi ay jaayil lañ, ñu ñëw ne dañuy tawaaf, ñu ne leen fii tawaaf amu fi, tawaaf Màkka lañ ko xam, ñun fii ab siyaare lañ fi xam, siyaare ko baax nag ñun dëqunu. Ñu ne te alami ku ñoom tawaaful xuddoom la ñuy def, fekk nañ fa ñu am xam-xam, ñu leen détourné dàq leen. Waaye bu ñu leen bàyyi woon ñu tawaaf, Alpha Ba mi kon lu muy duul tey kon de mu ngal la moom. Waaye koo xam ne yow loo gis la ngaa mucc, loo gis la ngaa mucc. Tey jii bu dee lu leen arrangé ñu jël, bu dee lu leen arrangé wut ci aaya alquran wala hadis ñu sànni. Ah, ñii daal la Yàlla doon wax naan afatuminuuna bi baxdil kitaab wa takfuruuna bi baxdi. Alquran dañuy jël lenn li bu leen arrangé ñu gëm, la leen arrangé wut ñu sànni. Waaye koo xam ne doxaan kat boo xam ne si ne da ngay jéem a jàngal nit abata saja, na yow abata saja dong nga xam, wala alifun ba un tawun wala aba jadda, xamoo ci tus, di jàngal jabari jàmbur ba nangu ko, di ko doxaan ba nangu ko sa tuwee ju gàtt. Boo bëggee taxaw fii di jàngal waa Touba diine, te yow sab xalifa jànge Touba, sab xalifa moom xam na waa Touba, sab xalifa moom moo toog fii ne lim xam lépp waa ahlu tasawuf ko xamal, ñuy jikko yu sell yu rafet, mën a joxe lekk, mën a dimbale nit, mën a jàppale nit, yar ko ci diine ak lislaam. Sa sab xalifa ko wax de. Bu fekkee ne nag yaa ñuy jàngal diine, yow mi nga xam ne sab xalifa kon weddil sa waxi xalifa. Waaw, Alpha Ba daal moom du référence buy jàngal kenn. Ab wahabi yoonu nag moom mooy koo xam ne si ne lu ñaaw rek lay wër ci waa ahlu tasawuf, du ca gis lu baax, du ko ca xool, du ko ca càmbar. Waaw, ndokk lii ba mu dee photo sax na man ma ko digloon ngeen koo tàbbal ci gatam, ay na lijjanti doomi xalifaam bu njëkk boobu fa mu ko amee woon, ndax ba mu ko amee daa amoon daa sengeewu woon, nañ ko war a rey wala da ñu ko rey, wala ba mu ko amee dañ koo cawam cawunu ko, na lijjanti loolu. Moom itam jabar jàmbur ji mu nangu kon war a rey wala wax ci diine dara, am néew lu muy wax ci diine, yow faatu nga bu yàgg te kenn du la ñaanal ne yéen na ngeen a dàq ku leen ñaanal alxuraan. Ay Alpha Ba waay na ku leen topp sax doo xam looy wax.